Waa, li xew mooy démb dama toog, Ale Ndaw woo ma téléphone ne ma am nga fi benn invitation par rapport ak pour Diamaguène Sicap Mbao. Ma ne ko waa baax na. Bi ma xëyee, ma ànd ak Aliou Sow nekk côté Yoff. Pape Ba woo ma ne ma ñëpp ñëw nañ, mais yow la ñuy xaar. Ma ne ko affaire bi maanaam ci lan la? Mu ne ma ci problème inondation la ñuy wax. Ma ne ko ah, bu dee loolu la day te man loolu dafa ma ñor, bàyyil ma ñëw. Bi ma ñëwee taxaw rek, ñoom ñu def présentation, expliquer ne ñi nga xam ne ñoo pare tey pour jàppale président Macky Sall, lim sama tournée ku mel ni Pape Gueye. Automatiquement ma jug pour ñibbi. Bi may ñibbi ci la ay échange am foofu entre man ak ñoom, parce que bi ñu waxee loolu, man maa ne bu ma génnee damay def point de presse, parce que dafa am loo xam ne du ma ko nangu. Man, pour mu leer, bokkuma Benno Bokk Yaakaar, dew ma it Benno Bokk Yaakaar pour l'instant, demaguma fa. Yaa ngi dégg, kenn xamul fan la Pape Gueye di dem, mais du ma nangu nit du ma mbubboo di jël sama tur di ko yóbbu foo xam ni amul kenn, benn leader boo xam ni yaa ngi ci Benno Bokk Yaakaar boo mën ni Pape Gueye toog na ak yow, jox la accord am ne la day ànd ak yow. Amul. Toog nañu ak man, waxtaan ak man comme ni nga xam ne noonu la ko waa Yewwi Askan bi defee ak le maire Cheikh Aliou Bey. Amu ci kenn nag ku mën a taxaw ne jox naa ko accord. Kon du ma nangu kenn di taxaw di wax ni Pape Gueye ànd na ak ñun. Bokkuma Bennoo, bokkuma ci seen dynamique boobu. Loolu moo waral ma woo nit ñi pour. Parce que soo gisee lii am, am na si ñoo xam ni dañu àndoon ak Pape Gueye ci élection locale yi. Bi ñu àndee ak man, bi élection yi jeexee, dem nañu dellu fa ñu bokkoon. Mais tey ñooñu yokkuñu ma dara ci élection yi. Pape Gueye, ñi nga xam ne dañ ko voté, dañ koo xam, gëm ko, mu am lu mu leen wan, ñu ànd ak moom. Ñooñu moomuñu ma, dirigé wuñ ma, yokkuñu ma dara te mënuñu ma yóbbu fenn. Ñi ci ëpp nag ñooy wax Pape Gueye lii, Pape Gueye laa. Te man dafa am principe yoo xam moom laa gëm. Ñun bu njëkk dañ doon wax ni li ñu bëgg mooy koo xam ni day taxaw Diamaguène Sicap Mbao di leen représenter. Loolu lañ bëgg. Parce que tey sooy seet ñoom benn ñi nga xam ne ñoom lañ investir rek, kan lañ investir ku dëkk Diamaguène Sicap Mbao? Dafa am cinq personnes yi ñu investir ci liste législative yi, amul ku dëkk Diamaguène Sicap Mbao. Te man Pape Gueye, bu ma demoon bay jàppale, damay jàppale ki nga xam ne moo dëkk ci Diamaguène Sicap Mbao, te bu ëllëgee mu mën a taxaw défendre Diamaguène Sicap Mbao. Ñi ñu investir, képp kuñ fi fal, fa nga dëkk ngay taxaw plaider ko, doo wax ci Diamaguène Sicap Mbao. Parce que tey soo xoolee ñaari kii passé, am nañ, amoon nañ Khadiba, yaa ngi dégg, am madame Camara, amoon ko ci Ibrahima Lo, mais amuñu ko ren. Pour lan loolu? Man nag li ma gëm mooy ku dëkk ci dëkk bi wala nga bokk ci gox bi ñu investir la, man Pape Gueye damay taxaw jàppale. Ñun loolu lañ gëm.